Ci luy baxee boor bu ne le mandat yéen kaay ne ma fen seddul ci réewum Sénégal saa si tembe. Dara waralu ko nag lu dul wàllum politique. Politique saa si tembe moo jël otage réewum Sénégal. Yéen kaay bi ne ma élection boo xam ne lépp danger la ci réew mi saa si tembe fa lañ toll. Fekkoon nag réew mi nekk ci jiixi jaaxa yoo xam ni mar day taali. Le mandat ne ma yoonu réewum Sénégal mi ngi ci jiixi jaaxa. Réewum Sénégal dundu gi seer na ba jéggi dayoo. Saa si tembe gët yaa ngi tegu ci xeex wàllum ngóor jigéen. Te it nag wàllum politique mii daal dina gëlëmal réew mi faaf. Ñu ne am na ay liste yoo xam ne dañoo bëgg bokk ci élection yi, ñu daal dina leen du ngeen bokk. Tribune yéen kaay ne ma coow li day ma nga ca Yewwi Askan Wi saa si tembe. Yéene kaay bi dee média bi ne ma waaye nag ma nga ca diggante Barthélémy Dias ak Khalifa Babacar Sall. Situation bi nga xam ne Yewwi Askan Wi mu ngi koy dund fii ci Ndakaaru. Yéene kaay bi dee média bi ne ma daal dinay waral ni Barthélémy Dias ak Khalifa Babacar Sall day ñu ngi ci yoonu tàqalikoo, ndax Bart ci boppam moo fas yéene bàyyi Khalifa Babacar Sall maire bu Ndakaaru. Nag li nga xam ne def nañ ko ci listam bii ba boo moytuwul nag duñu bokk fii ci Ndakaaru. Moom Barthélémy Dias jàpp na ni ab fiem la, ab stratégie boo xam ne dañ koo teg ngir daal di koy éliminer. Serigne Mansour Sy Djamil yéene kaay bi daal di may xamal ne mere na moom it Khalifa Babacar Sall de, daal dina koy xamal ne ko yow Khalifa Babacar Sall, ndax jàpp nga ne yow man mérité naa nekk ci ginnaaw nit yoo xam ne ba nga nekkee kaso man day Serigne Mansour Sy Djamil maa taxaw woon jiite leen. L'Enquête quotidien ne ma Yewwi Askan Wi ci boppam ñoo mel ni ku daal di ber seenu Khalifa. Moom Khalifa moom ànd caag pat ak organisé, waaye terewul conférence des leaders yi ñépp ko daal di beddi. Moom Khalifa Babacar Sall kenn jàppalew ko. L'Enquête quotidien ne ma dëgg-dëgg am nag waroo goo xam ne am na diggam ak Barthélémy Dias, te boo moytul ci tàqalikoo la daal di jëm, ndax nag képp koo xam ne bokk nga ci cabinet am, Barthélémy Dias day daal dina lay écarté ci mairie bu Ndakaaru. Sadaga Gueye ne coow li mooy lan moo tax plateforme Taxaw waxuñu, lan moo tax boobaak léegi kenn yeeyu ci yàbbi ngir leeral nag jafe-jafe bi fu mu daal di tukkee. Direct News xamal ma ne weñ wa daala nga bañee ca mbànj xaan nga. Jàpp nañ ni coow li nga xam ni moo am ci liste bu Ndakaaru bi, coow laa nga ca biir Yewwi Askan Wi. Yéene kaay bi ne ma Barthélémy Dias moom la mu bëggoon ca njëlbeen moom moo di nag nekk tête de liste nationale bu Yewwi Askan Wi. Moo tax nag Barthélémy Dias nee na coow lii la ko waral du kenn ku dul Saliou Sarr bu Taxawu Sénégal, ndax Barth njort na ni moom mooy comploteur bi. Moom maire bu Ndakaar day Direct News ne ma nëbbatul kenn sax ne candidat la bëgg doon ci présidentielle 2024 bi. Loolee nag Ousmane Sonko ak Khalifa Babacar Sall dañoo mel ni ku ci amuk njàqare, jàpp ni nag mën naa tas tasar opposition bi te du yoon. Khalifa Ababacar Sall mbaadu nag dafa bëgg faagaagal Barthélémy Dias. Ousmane Sonko yëg daal di ne pat lu ci mënti am daal. Direct News ne ma Déthié Fall mandataire national bi moo war a andi ay gindi ci lii. Suuf su aane ma gaa yaa ngay wax rek de, waaye dëgg ji am ci liste bu Ndakaaru bii tey laa leen koy leeral. Liste départementale bu Yewwi Askan Wi, Bassirou Diomaye Faye bu Pastef moom moo ko defar ak Saliou Sarr bu Taxawu Sénégal ak Daouda Gueye bu PUR. Khalifa nag ma nga woon ci liste nationale ba la ñu tabboon njëlbeen ba, moom moo di ñett la ñuy investir ci Taxawu, daal di investir ñaar ci PUR, daal di investir ñaar ci Pastef. Waaye nag Wallu moom moo ñëw xëpp suuf ca cere ja. Xëppum suufu Wallu googee suusu a daal di may xamal ne moo andi coow lii am tey jii ci liste bu Yewwi Askan Wi. Saliou Sarr mi nga xam ne nag moom moo déposé dossier bu Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru ci Direction générale des élections, coalition bi moo ko sant ak nag cachet Déthié Fall bi nga xam ne moom moo di mandataire national. Le Quotidien ne ma moo ne day Saliou Sarr ma ngay xupp de, daal dina dàqul sax kalaame yoon ñi nga xam ne ñoo koy tuumaal. Moom Saliou Sarr ci boppam nee na du mandataire, kon nan la mën a déposer liste Yewwi Askan Wi ca Direction générale des élections? Source a ne ma Saliou Sarr moo déposé liste Yewwi Askan Wi. Saliou Sarr ci Le Quotidien ne ko du man. Le Quotidien ne terewul élection yi day jax na ba nuppi. Moom Pape Djibril Fall moom tàmbaleegul, mbir yaa nga yëngu nag ca wetam. Le Vrai Journal ne ma tey jii ba sub dëgg la de ngir Yewwi Askan Wi. Tey la ñuy xam nag ndax seen liste bu Ndakaaru bii daañu ko bàyyi mu jàll ci élection yi wala it dañ koy daal di téye. Critique yéene kaay ne ma tey kay la Barthélémy Dias di xam dëgg-dëgg dana mën a bokk nag ci ñuy xëccoo député ci Assemblée nationale am déet. Wal joojo Njaay ci L'info yéene kaay ne loo ci mënti amit daal di dàq liste Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru bii tooñ la. Wal joojo Njaay ne ak fii mbir yi toll mën nañoo corriger erreur yi nga xam ne moo ca am. Lépp loo xam ne liste la mën naa jàll saa si tembe, ndax nag protocole bu CEDEAO xamle na ni mbir yu mel nii bu amee ci wàllu càtt ak yoon ci article am bu njëkk alinéa B section 2 bi nga xam ne moom la ñu jagleel élection yi, article 2 alinéa 3 article 6 xamle nan ni mën nañ soppi mbir mi saa si tembe. Kon nag bàyyi waa Yewwi Askan Wi listam bii ci Ndakaaru mu bokk ci élection yi dafa war, ndax ci wàllu yoon lañ ko teg. L'exclusive yéene kaay ne Seybaanu Sugu ci boppam xamle na ni ñoom waa Benno Bokk Yaakaar tamit waruñoo bokk ci yile élection. Yéene kaay bi ne ma monté Abdoulaye Daouda Diallo day ma ngay campagne ca Podor ak la ko wër. Sud Quotidien daal di may xamal ne.
Ngay jax-jaxi Bennoo ak Yeewi, ku ci nekk nag ma ngay tuumaal moroomam, ku nekk naan sa liste bi dafa am jafe-jafe, keneen ko naan kon yow moom doo bokk. L'Observateur xamal ma ne loo ci mën ci déggit moom président Macky Sall, ñi am ndam ci élection locale yi ñoom la daal di jël teg leen nag ca ñoom mbaxtaluk listam bii nii. Yéene kaay bi ne ma Amadou Ba nag mbaadu saa si tembe kartam bu mujj lay joué. Loo ci mënti dégg, dernière chance bu Amadou Ba mi ngi nii. Abdoul Mbaye ci Réew mi quotidien ne coowal élection ci réewum Sénégal mënu fee jóg tànk nag jëlewuñ fi wàllu parrainage. Abdoul Mbaye ne parrainage bi arnaque la, ndax nag ay erreur day am booy déposé ci nombre de parrains yi. L'Indépendant yéene kaay ne ma élection ci réewum Sénégal day tàqalikoowul ak coow. Moo taxit directeur général des élections Thiendella Fall, ay mbokkam daal dina ñuy sàkk mu tekki ndombal tànkam nu mu gën a gaawee. La leen jaaxal nag ñoom njabootuk Thiendella Fall mooy kàddu yu ñagas yi nga xam ni méngoo nag déclaration de guerre diggante nguur gi ak l'opposition bi ñu koy joxalante. Gaa yi ne seenu famille dañu koo exposé saa si tembe, nekkuñu ci benn kaaraange. Ay menaces yoo xam ne nag def nañ ko ci ay fonctionnaires yu direction générale des élections. Ñoom njabootu Thiendella Fall jàpp ne jël nañ ko au sérieux de. Njabootu Thiendella Fall ne faatu maître Babacar Seye yàggul, barki Démboo Njaay la woon ci réew mi, te ay jafe-jafe ci wàllu politique ak i xëccoo ki ŋaayoo moo ko daal di yóbbu barsax. Moo tax nag ñuy sàkku ci Thiendella Fall mu démissionné nu mu gën a gaawee. Le mandat ne en tout cas yile élection dootu fi amati. Tribune yéene kaay jox kàddu Laay Zulu Gay, responsable Gëm sa bopp bu Yëmbal Noor, xamle ci yéene kaay bi ne ab complot day la président Macky Sall teg ci ndoddu président Bougane Gueye Dany. Looloo tax Bougane bokkul ci yile élection. Moom Laay Zulu ne loo ci mënti dégg it éliminer ab adversaire politique, loolee mooy fem bi président Macky Sall jël ngir daal di éliminer Bougane Gueye Dany ci yile élection. Libération yéene kaay ne ma bu ngeen jógee si élection yi, tàbbi leen ci beneenu njàqare. Jàpp leen ni nag jëndub sondeel léeg mu dagan fa yàllaaxu, ndax nag coupure courant yi day tàmbalee dil si waat ci réew mi, ndax ba nii ay compte bancaire yu Sénélec dañu koo daal di bloqué. Critique yéene kaay ne ma boobu président Macky Sall day ma nga fas yéene yokk salaire u jàngalekat yi ci ndorteelu weeru mai bi. Réew mi quotidien na ma ña nga xam ne ñooy liggéey ci eaux et forêts ya ña ngay sàkku président Macky Sall nag moom it mu yokk seenub salaire, ndax nag gis na mi ngi koy def ci réew mi te ñoom it kenn ëpp leen jafe-jafe ci mim réew. Jafe-jafe ñu yor wér gu yaram, lu mandat yéene kaay na ma mi ngi jeex de, ndax Abdoulaye Diouf Sarr xamle na ni ñoog syndicat yi mujj jàmm daal dinay dox ci seenu biir. Moo tax Abdoulaye Diouf Sarr daal dinay xamle ni lu toll ci 4000 ci agent de santé recruté nañ leen, waaye tam daal di def kéemtalaay kattan ba dalloo ay l'hôpital yu bees diggante Sédhiou, Kaffrine, Kédougou ak Touba. Abdoulaye Diouf Sarr ci yéene kaay bi ne ci 3 at yii lan ca mën a jàpp ci ministère de la santé mooy mammographie yombal nañ ko ci réew mi ci 11 diiwaan ci réew mi yoo xam ne am nañ ko ci 14. Radiothérapie daal dinañ koy yokku ak Dalal Jàmm ak Dantec, waaye tam ci diiwaanu Touba daal di renforcer it IRM, daal dinañu yombal pajub cardiaque gi ci angiographie goo xam ne am na hôpital général Grand Yoff, am na Dantec, am na Principal. Ci wàllu garab gi def nañ ci ay jéego ngir Sénégal mën demal ak cëggal guyam. Laas yéene kaay ne ma boobu day CAPS di kuréel gi nga xam ne moo yor napp gi daal dina ñuy nag yokku ay nit ci seen kuréel googee gannaaw seen déplacement ba ca Kayoor. Lu toll ci 12 ci ay gox-goxaat fas nañ yéene nag ànd ak kuréelu président Alioune Thiam mi ak lu mënti xew. Bu leen fàtte di fësal ak di waxtaane Sadio Mané Ballon d'Or. Yéene kaay yépp ci xëy yendu leen ak jàmm.
Jaajëf Mantoulaye Thioub Ndoye, jaajëfal leen bu baax ci teewlu bi la jotaay xibaar fii lañu kaa ndar keppe. Kon nag Yacine, ñu wàccuwaat si tali bi.